Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom Gora Sock. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, waa Gambie ak Sénégal, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ku ne xam na ni ñu ngi waajal face to face bu am solo, dîner de gala mu war a am le 16 incha Allahu rabbi fële ca Gambie, fi ñuy wax penc mi. Eumeu Sène, Tapha Tine, Ama Baldé, Modou Lo, Pape Diouf nekk ci wet gi di rëkk. Luc Nicolaï en ko ànd ci ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Ndiaye borom Alburax Events. Mu mel ni événement la boo xamante ne tey promoteurs yi dañ ko jël yóbbul ko waa Gambie. Ñeenti mbër yi nag, ku ci nekk am nga cër bu mag a mag fële nga xamante ne moom mooy Gambie, surtout Eumeu Sène. Sa dernier combat rek gis nañ drapeau yi, drapeau Gambie yi nekk ci kaw tribune yi, supporters yi yor ko. Tey ñu ñëw fii fas yéene waxtaan ak yow ci loolu, ci waajtaayu face à face bi sa diggante ak Tapha Tine. Comme ni ma ko waxee démb ak Pape Diouf, combat jànq la. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu waajur yu mag, di ñaanal kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal Sénégalais yëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Yàlla nañu Yàlla may jàmm, Yàlla may ñu gudd fan ak wér-gu-yaram ak sutur bu bëree bëri. Di nuyu nag aussi tamit waa Gambie bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu ku nekk si turam ak sant. Gambie moom bul ne.
Waaw, demal demal.
Gambie moom bul ne Gambie Eumeu Sène la, kooku moom si waay. Bis bu ñu demee Gambie ñu xam ne Gambie Eumeu Sène la. Waaw, maa ngi nuyu, non, bokk ma ak kenn Gambie. Non, Gambie moom Gambie Eumeu Sène la, maa leen di dalal quoi ñoom ñëpp. Waaw, su foofu moom suma Gambie la. Maa ngi waa bu baax. Sama nijaay fa lañ nekk, xam nga, sama yaay fa la nekkoon. Sama fa lay jaar. Maa ngi nuyu waa Gambie yëpp, xam nga, ku ci nekk ci turam ak santam. Di leen sant tamit aussi bu baax a baax a baax, di wax ni aw ma seen fay. Parce que gis naa seen taxawaay ak ni ñuy jàppale seen doom. Bañ na ko ba man su ma nekkee ci mbir lu ma xat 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 wala ma nekk ci oto, su ma nit arrêté na ma Gambien laa rek, automatiquement damay taxaw, damay wàcc. Parce que xam naa nu ñu mel si man. Ma leen di nuyu nag bu baax a baax a baax, di leen wax ni namm nañ ma trop, waaye nañ jàpp ni man maa leen raw fuuf. Waaw, ñëw bi moom yàkkamti naa ko trop trop trop, parce que vraiment waa namm naa population wu Gambie. Waaw.
Kañ nga commencé dem Gambie?
Non, yàgg na, parce que man sama nijaay fa lañ nekk. Waaw, sama yaay tamit aussi dafa nekkoon. Voilà, kon Gambie moom suma Gambie la quoi.
Dëkk boo miin la, doo fa laajte.
Non, ba may nekk xale ba fa dem jaar, dem di seet sumay nijaay, di fa def vacances. Di fa jóge dem Casamance. Waaw, su ma nee Gambie ne Soto koy rek. Waaw, waa Gambie nañ xam fa la Soto koy nekk quoi.
Ban souvenir moo la gën a marqué ci Gambie depuis bu nga fa commencé dem ak léegi?
Waaw, non, souvenir bi ma fa gën a am mooy président Yaya Jammeh ba ma invité. Waaye boobu moom vraiment nekk na loo xam dama ko fàtte mukk ci Gambia. Maa ngi koy ñaanal nag bu baax a baax fu mu nekk, Yàlla na ko Yàlla may jàmm moog njabootam yëpp. Waaw, di wax ni gars yi namm nañ ko trop, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Waaw, nit ku baax la. Ñu ngi koy ñaan, kooku suma nijaay la. Waaw, Yaya Jammeh suma nijaay la, pour gars yi xam loolu. Waaw, nijaay la ci man, suma nijaay la. Mais président bi fi nekk nii tamit aussi, mais Adama Barrow, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Xam nga, di jël nuyoo bi di ko jaaree ci moom, di ko commencé, kon moom mooy njiitu Gambie yëpp. Kon ñu ngi koy nuyu tamit aussi bu baax a baax, di ko jaajëfal, di ko ñaanal jàmm. Liggéey bu mu bëgg Gambie rek bu ko fa yeggale, Yàlla na ko Yàlla suñu borom yeggale. Waaw, mais nag maa ngi nuyu population Gambie yëpp, sama mbokk yeeg, xam nga, ñi fa nekk ñëpp maa ngi leen di nuyu. Fi nekk turam ak santam, waaw.
Loolu am na solo. Léegi waa Gambie, comme yow yaa ko wax, lan lañ mën a xaar tey ci Eumeu Sène le 16 incha Allahu rabbi ci côté yëngal? Ndax Pape Diouf lañ leen andil. Ah, waa Gambie, comme ni ma ko waxee, dëgg la, am nga fa cër, mais ñi nga xamante ne tamit say mbokku mbër lañ.
Yàlla ragal moom, Yàlla rek subhaanahu wa taala rek lañ koy def. Waaw, moom la ñuy ragal te moom lañ yaakaar tamit. Waaw, moom koy loolu rek la.
Ma ñëw fii pour jeexal.
Nga soloon sa débardeur, gars yi ne la solal kii bi, pull bi, peñeel sa bopp bi, ngay def affaire ibaadu yooyu noonu. Mais nu mu demee noonu, da ngay waaj sumeeku bëri.
Ñu ngi nuyu waa ahlu sunna bi yëpp nag, rawatina waa Alfalaax. Depuis 12 ans ba léegi fa laay xeyaamee ci, xam nga, macha Allah, maa ngi leen di ñaan ñoom ñëpp, xam nga, parce que nag, xam nga, ñun moom lu ñuy wax rek, dañuy ñaan Yàlla dee ci sunna, Yàlla na yéex, Yàlla na yéex, mais ñu ngi ñaan Yàlla bu ñuy dee ñuy dund, fekk ñuy dund sunna bu wér, ñu dee ci sunna. Waaw, parce que man moom, xam nga, waaw, man damay dund axlu sunna yi bu baax quoi. Waaw, ñu moom depuis dama leen yàgg fréquenté depuis may nekk xale bu ndaw quoi. Waaw, Alfalaax maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax.
Mais lan nga nëbb?
Waaw, di nuyu tamit imam Ahmed Kane bu baax a baax a baax. Maa ngi di nuyu gars yi daal, ku lim da ngay juum.
Ku lim juum. Mais lan ngay nëbbu?
Galaajo Ka tamit maa ngi koy nuyu. Waaw, suma imam bi, imam Galaajo Ka, xam nga, vraiment ku neex waaraate lisaan, ku sell. Waaw, ku gëm diine bi, macha Allah, yàlla na ko Yàlla mosal seytaane. Nga ne?
Mais lan ngay nëbbu?
Non, nëbbatuwuma. Dama fekk ma sol suma yére rek, loolu kese la. Non, nëbbatuwuma, li ma sol na laay nëbbatu, li blouson la. État Macky Sall wala?
Sa état fii, sa état fii. État bu war a dem arène nationale.
État Macky Sall wala état provision?
État Bira Sène.
Ah waaw, ñi ngi ci ñu rokk rek di liggéey rek. Waaw, ñi ngi suñu rokk di liggéey quoi.
Combat bi, Eumeu Sène, dafa bari ñu ni amoo ci sens parce que Tapha Tine moo la dàq xeex, am na ñu moo la gën a féete ndaw, moo la ëpp doole. Yooyu noonu boo koy dégg, lu mu lay def?
Ah, seen xalaat lañ boobu la ñu wax rek. Ñoom seen bopp lañ natt ci Tapha Tine, nattuñu Eumeu Sène ak Tapha Tine. Ah, loolu la rek. Boo jaaree fii yow gis nit ñi moom danga fa ragal, man su ma ñëwee mën naa ko bañ a ragal, ma jàll dem, parce que li tax ma ragal ba ñàkk ko ragal, man maa ko xam. Lu dëgg. Waaw, loolu la. Ñoom dañuy xool seen diggante ak Tapha Tine, seen mën-mën ak Tapha Tine di juger. Da nga leen koy nangul, mais ndam Yàlla suñu borom moo ko moom, mooy xool ko neex mu jox ko ko. Du dëgg?
Waaw.
Waaw, loolu la.
Ma amul lu muy ragal ci Tapha Tine.
Yàlla xam ne ragal Yàlla suñu borom rek laa ko def. Ragaluma dara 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 suma life. Lu garaaw nag laa lay expliquer. Waxuma la Tapha Tine jël naa ko. Sama bët jël na Tapha Tine. Affaire rek non, xaw ma ko. Saa yu Pikine laa juddoo, yaroo fa yàgg. Dama am jaar-jaar, man amatuma, dama dee par di dox. Yàlla xam naa lu may ragal. Yàlla subhaanahu wa taala rek laay ragal sama àdduna. Te moom tamit laa yaakaar. Yàlla suñu borom, ci moom rek laa yaakaar, moom laay ñaan parce que moo yor lu dul jeex. Maa ngi koy ñaan, mais ragal moom mbindeef buy dox ci kaw suuf, yaa xam rab, gaynde, bukki, loo munti doon, ragaluma kenn.
Nga defanteeg moom am njaay joxal jóg.
Non, làmb la. Incha Allah dinañ xeex, dinañ bëre. Combat bi ku ci dagg sa billet doo ko ñàkk, wax dëgg Yàlla. Mbër mu am jom la, maa ngi koy nuyu, ku am yar la, champion la, nangul nañ ko ko. Mais jour ji moom na xam ne loxo moom ñaar la yor, ma yor ñaar, te kenn ñëwul mun naa la mën xeex judduwaale ko. Waaw, non, du question boobu sax, làmb la te ay góor lañ. Nañ fexe ba kenn buñ fa wone ñàkk jom, nañ fa wone njàmbaar. Waaw, ndam nag fi Yàlla suñu borom, ñu ngi koy ñaan Yàlla mu Yàlla may ndam. Ñun ñaay ay doomu Sénégal lañ. Mbër ko jox cër la, champion la. Mais jour yi moom amul per, non, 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 ay góor yi daje lañ, yërmande du fa am. Waaw, non, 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 yërmande mënu fa am parce que ay góor yi daje lañ, ay góor Yàlla lañ. Waaw, dañ ñoo am yaakaar si ñun ba boole ñu, làmb la. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, bu ñëwee rek nañ de wane fulla ak fayda ci bis bi ba ñëpp xam ne wan nañ fulla ak fayda. Nañ xeex, nañu bëree. Waaw, dañ na xeex, nañ bëree. Waaw, non, day am force. Non, foog munu ñàkk. Tapha Tine arbitre na par rek mu wàcc. Géant di Bawol. Ëmb la rek, tàllal loxo bi dox sa kaw. Ah non, loolu dafa neex. Non, beneen affaire la. Waaw, loolu moom. Ah waaw. Wàcc rek kar la. Ah non, maa ngi koy xaar. Loolu dina neex trop.
Lan laa gën a xaar seen combat njuk yéen ñaar seen?
Waaw, saaj, parce que doomu séeréer lañ. Waaw, saaj bi gis naa ko muy saaj na ma baax sama saaj nag. Ah, ngóor si tin baax sama saaj booy bàyyi ngay def. Ah non, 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 loolu sax amul problème. Parce que bàkk la, bàkk moom ñëpp ay champion lañ, te xam nga rythme séeréer la, te doomu séeréer la, am na droit bàkk ko. Waaw, mais nañ sàcc, en tout cas daal nañ indi cosaan bu neex. Waaw, làmb ji moom dina neex trop quoi.
Kontaan naa ci yow. Lan ngay wax waa Pikine ak waa Mbao?
Waa, di leen wax ni waa Pikine moom, bon, fa laa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Fa laa diggee daali, fa laa diggee champion d'Afrique, fa laa diggee roi des arènes. Maanaam ndombal tànk yëpp yu ma am ci làmb ñoom ko gunge depuis nag géej. Ma nekk xale Mbapat ba arène. Mu juddoo fa, yaroo fa, màggee fa. Du dëgg. Kon tamit aussi maa ngi leen di sant. Sant boo xam ne commencement mais amul fu mu jeexee. Du nuyu waa Mbaaw. Lébu ñu neex a dëkkal lañ. Yaatal nañ ma te ñu mën gan lañ. Ba pare tamit saa yu ñu génn ci géej gi indil ma suma nar. Waaw, ñoom moom macha Allah, maa ngi nuyu bépp lébu, waxuma la waa Mbaaw, Bargny, xam nga, Yoof, fukki penc ak ñaari, fépp fu lébu di yeewoo rek maa ngi lay nuyu, parce que gis naa ni même bu ñu ma rombee fii, bu ñu ñëwee di napp si fii, gis ma ci tefes bi, dañuy ñëw ga seen gaal ba sama tànk, waxtaan ak man, jël ndawal jox ma, may yuuxu. Waa Caaro gi tamit aussi même chose, suñu rombee ci géej gi dañ may yuuxu, tàllal ma loxo. Lébu daal vraiment ay gentleman lañ, ay waarkat, ay dóorkatu waar dëgg dëgg dëgg. Maa ngi ñaan Yàlla musal leen bépp ndog-ndogu ndox. Waaw, maa ngi leen di ñaan daal bu baax na géej gi dox bu baax, ñu gis seen bopp. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, rawatina nag sama mbokk joolaa yi. Waaw, parce que man sumpuloo laa. Waaw, man jarbaat laa ci joolaa yi, te jarbaat ku ne xam na ni joolaa fu mu teg jarbaat. Waaw, loolu moom ñoom xamal nañ ko seen bopp. Su côté séeréer tam maa ngi nuyu sama mbokk séeréer yëpp, xam nga, Bawol ba fépp, fata fata yeeg yëpp, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp di leen wax ni nag combat bi seen combat la tamit aussi. Waaw, di nuyu tam fépp sama supporter nekk rek ci diaspora bi ak fu muy munti yeewoo rek, maa ngi lay sant bu baax. Même ñu nekkul sumay supporter te nekk, maa ngi di ñaanal jàmm, di leen ñaanal wér. Wasalaam, di ñaanal axlu làmb ji yëpp. Waaw, di ñaan Sénégal daal yàlla na fi jàmm yàgg. Su ma juumee ñu xam ne doomu aadama laa, damay juum. Waaw, lu ci baax na ñu xam ne Yàlla suñu borom moo dëgëral làmmiñ bi rek dëgg, parce que doomu aadama mooy juum. Wax bi képp ku mu blessé rek maa ngi lay jégalu. Waaw, te xam ne wax ju rafet rek moo ñu taxoon jóg dëgg. Merci, wasalaam, jërëjëf.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle jàmm gën du jeex.